الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di fas yéene tàmbali ab jataay boo xam ni ñu ngi ko tuddee fàttalante ci seen chaîne YouTube bi di Nour Darayni TV, di fas yéene di ko amal ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci alxamis bu jot ci waxtu yi, incha Allah. Muy jataay boo xam ni nag, ni ñu ko waxee ci fàttalante rek, dañoo fas yéene di fàttali lu jëm ci suñu wàllu diine, lépp loo xam ne aju na ci rek, moo xam ci ay xew-xewu jamono wala ay tolluwaayu jamono, incha Allah ñu di ci ñëw di ci waxtaan ak mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Tey nag yéene ji ñu amoon mooy tàmbalee ko ci waxtaan ci wàllu xam-xam. Loolu nag bokk na ci li ko waral, ni nga ko gisee ci jamono yi yépp, muy Cheikh Abdoul Mountakha, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Liggéeyam boobu mu sumb di université boobu te ñu def ci alal ju bari, mu war a yegg ci 37 milliards ci niñ ko xaymaa. Loolu nag kon du caagi ni rek bëgg a dajale alal rek wala bëgg a tabax noonu rek, waaye xam-xam ci boppam, njariñ li mu am ak am solo gi mu am solo ci nit ki, rawatina ci jullit bi. Loola kon moo waral sëriñ bi jox ko yitte jooju. Nga xam ni mboolem njàngaleem Sëriñ Tuubaa, boo ko xoolee ci am mbindam, da nga ciy gis lu bari soññe goo xam ni da koy soññ nit ki ci wàllu xam-xam, ba bind ci. Am na téere boo xam boo ci demee ñu koy wax Zaadu Zawi Taallumi, dañ koo def muy yóbbal boo xam ni kiy sàkku xam-xam la ko defal, waaye it nekk nooflaayu ki nga xamante ni moom mooy jàngale. Looloo tax kon ñu bëgg a tàmbalee jataay bi ci bunt yoo xam ni dañ ciy waxtaanee lu jëm ci xam-xam ak yu ci aju, ngir mu nekk ab soññe wala ak fàttali ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ci ñu bàyyi ko xel ba mën cee góorgóorlu bu baax a baax. Xam-xam nag, boo demee ci Alxuraan nul karim wala nga dem ci ahadis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko indi, ba ci mbindum sëriñ bi, danga ci fekk ñuy wax yoo xamante ni yi dana war naa tax nit ki góorgóorlu bu baax ci di ko sàkku. Dana doy sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy buntub xam-xam wala mooy dëkkub xam-xam, ni mu waxee ni man maay dëkkub xam-xam, waaye Seydina Aliou moom mooy buntu bi. Kon dëkkub xam-xam, ku ne xam na ni xam-xam fa la fekk baax. Waaye ak loolu yépp nga xam ni ñiy root ñépp ci moom la ñuy rootee, teewut suñ Borom subhaanahu wa taala wax ko ne ko del wax rabbi zidni ilman, waxul rabbi zidni ilman, del wax ni yow Yàlla kat dolli ma xam-xam. Kon loola ci Alxuraan la nekk, suñ Borom wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ gisit suñ Borom subhaanahu wa taala di laaj laaj boo xam ni bii tontu li lu leer la ci koo xam ni dégg nga laaj bi rek, da nga xam ni tontu bi moom benn la. Muy wax ni qul hal yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun. Mu ne ko waxal ne ndax ñi nga xam ni dañoo xam dinañ yem ak ñi nga xam ni xamuñu? Te ku ne xam na ni tontu li moom mooy déedéet, ñi xam duñ yem mukk ak ñi nga xamante ni dañoo réer, réere seen diine, duñu mën a yem ba mukk. Waxaat ba tey ni yarfau llahu lazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Waaye ni suñ Borom de dina yëkkati ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla ci yéen ak ñi nga xamante ni da leen a jox xam-xam, suñ Borom de dana leen yëkkatil ay daraja yoo xamante ni yu kawe kawe lay doon. Mu waxaat ba tey feneen ci Alxuraan ni innama yaxsha Allah min ibadihi al ulamaa. Wax ni ñi nga xamante ni ñoo gën a ragal Yàlla ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi.
Kon yooyu ay soñña la yoo xam ne war naa tax nit ki góorgóorlu bu baax a baax ci xam-xam, góorgóorlu ci jox ko yitte ak fexe di ko sàkku saa su ne. Ndax day mel nit ki moom dañuy wax ni sàkku xam-xam minal mahdi ilal lahdi la, maanaam li tubaab di wax du berceau à la tombe, maanaam nit ki ba mu ganee jamono ba keroog muy wàcc liggéey di faatu ñu koy denc, sàkku xam-xam du ko wàcc. Wax nañ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni bu naree am benn bis boo xam ni namm naa koo fekkee te dolliwuma ci xam-xam, Yàlla bu Yàlla barkeel bis boobu. Kon xam-xam lu am solo la, nit ki di ko fexe di sàkku, di ko fexe di xam, ndax lan wuute gi mu koy wuuteleeg ñi réer, mu doon ku noppalu ci xam gi muy xam ni muy jëfee santaane suñ borom yi. Naka noonu it buñ demee ci ahadis dinañ fekk ci xadis boo xam ni kuñ Muawiya moo ko solo radiyallahu anhu, mu wax ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridullah bihi xayran yufaqihu fi diin. Muy xadis boo xam ni mutafaqun alayhi la. Mu wax ni képp koo xam ni Yàlla nammal na ko aw yiw, da koy déggloo diineem. Kon ki dégg diineem day mel ni suñ borom moo ko nammal aw yiw ba tax mu defal ko tawféex googu. Kon ki góorgóorlu ba dégg diineem na xam ni Yàlla defal na ko yiw bu bari, ndax doomu aadama bi dañuy wax ni ci wàllu xam-xam benn masala bu mu jàng ba xam ko rek, donte jëfeegu ko, dana ko jëlee ci jenn daraja jam tolloon yóbbu ko ci daraja joo xam ni moo gën a kawe. Ba tey it ci xadis boo xam ni Abi Hurayra moo ko nettali radiyallahu anhu, mu wax ni inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaal, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaal wa man salaka tarixan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tarixan ilal janna, rawaahu Muslim. Mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xam ni dafa sóobu aw yoon woo xam ni wi la tax mu sóobu ko jug di ca dox di ca dem mooy dem sàkku ji xam-xam, nee na kooko day suñ borom dana ko yombalal, dana ko jàppandilal maanaam yoonu àjjana. Kon jug gi nga jug ba xam-xam yittee la nga dem di ko sàkku ji, moo xam dangaa jug dem ci borom xam-xam bi ngir mu xamal la, mbaa sax nga dem ni naa wuti ay son yoo xam ni su ma ñëwee toog sama néeg di ko teewlu, mbaa waxtaanu diine woo xam ni daa am nga ni naa jóg dem fa ngir xamloo fa sama wàllu diine. Yooyu yëpp kon saa yoo jógee soobu yoon rek te sàkku xam-xam rek tax laa jug, wax na ni suñ borom dana la jàppandilal maanaam yoonu àjjana. Ba tey it ci ahadis yooyu nga xam ne day jëm ci ngëneeli xam-xam ak di ci soññe, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin. Mu wax ni doomu aadama day saa yoo xamante ni faatu na, ay jëfam yépp day arrêté, day dagg ba mu des ñett. Am na ñetti mbir yoo xam ni nit ki bu fekkente ni dafa faatu te Yàlla dogal mu amoon ko mbaa mu bàyyi woon ko, nee na kooko de donte faatu na mel na ni mi ngi dund ci kaw suuf. Ñetti mbir yooyu la ci njëkk mooy sadaxatun jaariya, mooy sarax buy daw, maanaam mu mel ni tey mu tabaxoon école boo xam ni doomi jullit ñi ñu ngi ciy jàng ci ginnaawam di ci jariñu, mbaa mu defar ab forage jullit ñi di ci naan, mbaa mu jëmbatoon garab, garab googu mu jëmbat maanaam jur gay lekk ca xob ya wala picc yay lekk ca meññeen ma, mbaa la cay ruus doomu aadama yi di ci jëfandikoo, ñey jëfandikoo xas ma ngir faju. Yooyu yëpp maanaam yiw la woo xam ni kon da ko fiy fekk. Kon ba ca njëkk mooy mu jëf-jëf joo xam ni bàyyi na ko fi, nit ñi di ci wéy di ci jariñu, loola da ko fay fekk. Ñaareel ba mooy xam-xam boo xam ni da ci jariñe woon. Tey ni mu bindoonub téere bàyyi ko fi, nit ñi di ci jariñu, ku mel ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ku ne gis na téere yu bari yim bind nga xam ni day leeral nit ki yoon wi mën a jaar ba jariñu ak boroom xam-xam ci des yépp. Mbaa tey ku mel ni radiyallahu anhu sëñ Sambay, ni mu defee ay waxtaan yoo xam ne da ko fee bàyyi ba léegi nit ñi di ci jariñu. Kon yu mel noonu bokk na ci yi nga xam ni bu ko fi nit ki bàyyee ci wàllu xam-xam nit ñi di ci jariñu, donte faatu na mel na ni mi ngi dund ndax ay jëfam mi ngi continuer, aw yiwam di continuer di ko fa fekk. Mu ne ñetteel bi nag mooy bàyyi fi doom ju baax mu di la ñaanal. Loolu tamit ku ko am dana tax ba boo fi jógee Nga mel ni yaa ngi dund. Loolu it kon war naa tax nit ki bu amee njaboot mu fexe ba góorgóorlu yar leen ci diine, tàggat leen ci ba bu fi jógee ñu fàttali ko, mbaalu ko mooy bu fi jógee te fekk na moom ci leneen la ko bàyyi woon mu ciy dox, du am lu dul rek bis ni tey la fi paa bi jóge woon wala bis ni tey la fi mère bi jóge woon rek, ndeysaan jeex na. Kon nag ñett yooyu mooy yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bu fi nit ki jógee jëfam yépp day dagg ba mu des ñett yooyu. Te bi ci gën a dëppook jataay bi mooy wàllu xam-xam boo xam ni jariñe woon nga ci ba bàyyi ko fi nit ñi di ci jariñu. Ba tey ci ahadis yooyu am na ci xadis boo xam ni Anas radiyallahu anhu moo ko nettali, mu wax ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xaraja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi xataa yarji'u. Mu wax ni képp koo xam ni dafa génn te la ko tax a génn këram mooy dem fas yéene sàkku ji xam-xam, kooku na ko wóor ne mi ngi ci yoonu Yàlla ba keroog muy ñëw. Nga xam ni tey tuyaaba ji ñu koy bindal mooy koo xam ni dafa ne ci tool bi di xare ci yoonu Yàlla ngir dundal lislaam. Tey ji bu ci faatu woon dañuy jàpp ne kooku dafa shahid, ndax ku dee ci xare dañuy jàpp ne dangaa shahid, da ngay daal di texe texe goo xam ni gu sax lay doon. Kon gis ngeen génn di sàkku ji xam-xam ni mu amee solo, waaye nag ak loolu yépp gis nañ ni nit ñi ci jamono ji ñu ci bari dañ ko mel lu ko xaw a sàggane. Ba tey it ñu wéel ci xaddis yooyu, ku ñu wax an Abi Umamata moo wax ni anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaal: fadlul aalimi alal aabidi ka fadli ala adnaakum. Mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngëneelul ki xam tey jaamu Yàlla ak kiy jaamu Yàlla te tegu ko ci xam, ñoom ñaar ni ñu wutee mi ngi mel ni man ni ma gënee ci ki gën a suufe ci yéen. Man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma féetee kaw ci bu ñu xooloon ki gën a suufe ci nit ñi, ci jullit ñi, man ni ma ko gënee féete ko kaw, ki nga xam ni xam-xam ak ki nga xam ni day jaamu Yàlla rek waaye teg ko ci xam-xam, nee na ñaar ñooñu noonu la ñu wutee. Kon jaamu Yàlla yi ñi ci ëpp ay xam-xam te di jëfe seen xam-xam ñooy ñi nga xamante ni ñoo ci féete kaw. Mu waxaat ba tey ni inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardi xatta namlata fi xujuriha wa xatta alxuuta la yusalluuna ala muallimi nnaasi alxayra. Nee na day ni ki Yàlla ak ay malaakaam ak ñooñ asamaan ak ñooñ suuf, ba ci sax xorondom yi nga xam ne ñi ngi ci seeni pax, wala sax ba ci jën yi nga xam ne ñi ngi ci biir géej gi, nee na dañuy ñaanal ki nga xam ne daa jóg di sàkku ci xam-xam aw yiw. Loolu na kon rekk war naa tax kon nit ki góorgóorlu ci di sàkku ji xam-xam, ndax ni mu ko waxee Yàlla subhaanahu wa taala sagam dalay ñaanal aw yiw, te képp kuy ñaan Yàlla nga yaakaar ci loolu. Malaaka yi noonu, te malaaka yi ku ne xam ne ni seeni ñaan Yàlla da koy nangu, waaye nee na ba ci waa asamaan ak waa suuf ak xorondom yi ne sax ci seeni pax ak jën yi ne ci géej gi, ñoom ñépp dañuy wéy di la ñaanal aw yiw ci jug nga jug rek di sàkku ji xam-xam. Te xadis boobu wax nañ ni xadisun xasan la, Tirmizi moo ko nettali, moo ko solo. Ba tey Yonent bi saa salaam waxaat ci xadis yooyu ne fadlul aalim alal aabid ka fadlil xamari ala saairil kawaakib. Nee na ki am xam-xam di jaamu Yàlla ak kiy jaamu Yàlla teg ko ci xam, nee na ku njëkk ki ni mu ko gënee mi ngi mel ni weer wi ni mu gënee ci mbooleem biddiw yi. Ku ne xam ne ni weer moom bu xasee ba génn biddiw kenn dootu ko tudd. Weer wi nag ni mu gënee ci biddiw yi, gën leen a tedd, gën leen a yaatu, gën leen a leer, nee na ki xam tey jaamu Yàlla noonu la gënee ki nga xam ni day jaamu Yàlla nii rek waaye tegu ko ci ak xam. Mu waxaat ba tey moom yonent ne wa inna al ulama warasatul anbiyaa wa inna al anbiyaa lam yurisu dinaaran wala dirhaman wa innama warisu al ilma fa man axazahu axaza bi xazin waafirin. Mu wax ni day ñoom woroom xam-xam yi ñoom ñooy donn yonent yi. Waaw, yonent yi ñoom bi ñu fi jógee alayhimu salaam, ñi leen donn ne seen ginnaaw yor seen ndono mooy woroom xam-xam yi. Ndax nee na ñoom kat bi ñu fi jógee bàyyiwuñ fi wurus wala xaalis mbaa jamaa mbaa lenn loo xam ne moom lañ leen di mën a donne, waaye ñoom liñ fi bàyyi seen ginnaaw ñoom yonent yooyu mooy xam-xam. Kon nag ku leen di donn ci loolu nga leen doon. Moo tax mu ne kon woroom xam-xam yi ñooy Ñi nga xamante ni ñooy donn yonent yi. Mu ne nag kon képp koo xam ni jàpp nga ci xam-xam yooyu, na la wóor ni jàpp nga ci cër boo xam ni cër bu lëw la, cër bu mat sëkk bu dun la. Kon yaakaar naa yooyu dana doy sëkk nit ki kon xam ni xam-xam jug di ko sàkku ji, maanaam lu am njariñ la, te lu mat a sonne la ci sag dund, ngir yooyu mu la mën a jural yépp. Ñu ñëw kon ci njariñu sàkku xam-xam ak sàkku ko ci waxtu ndaw. Yi ñu doon wax yépp ci njariñam la, waaye xëy na dañ ci indi yeneen yu koy gën a firndeel. Dinañ fekk sëriñ bi di wax ni: fal ilmu yuhyi qalba man taallama yunawirul qalba kama yajlul xama. Nee na xam-xam day dundal xol. Kiy sàkku xam-xam, xam-xam boobu muy sàkku day dundal xolam. Te ku ne xam na ni xam xol bu fekkente ni dafay dund, mooy tax ba nit ki day sawar ci def lu baax, day sawar ci jaamu Yàlla, day sawar ci def ay naafila, day sawar ci dox ak mbokk, mboolem luy lu baax rek ci xeeti ibaadaat yi, nit ki da ciy sawar. Waaye xolam bu gumbaa mbaa mu xomaag mooy tax ba day tàyyeel ci def lu baax. Moo tax sëriñ bi ne nag xam-xam day dundal ab xol te day leeral xol tamit ba tey. Noonu lay dàqee ci xol bi ak ngumba, ndax nit ki bu fekkee ne xolam dafa gumba, daanika day làmbatu rek di dem. Te Sëriñ Moussa Ka daa waxoon ni boroom xol bu gumbaa raw boroom bët yu fettagul. Bët yu fettul mooy koo xam ni bët yi ubbeekuwul ba mu mën a gis, dafa mel ni bët yi dafa tëju. Nee na kooko la muy metti metti ak a doy waar, nee na xol bu gumba moo ko raw, moo ko gën a doy waar. Kon xam-xam nag bokk na ci li muy def, day tax ba sab xol dund di leer ba pare, maanaam dindi ci lépp loo xam ne ak ngumba lay doon. Te waxoon naa ni xol bu gumba mooy waral nit ki du sawar ci lu baax, maanaam day dem ba day tàyyee lool, nga xam ni jóge fii daw ba fa gën a sori mooy gën a yomb ci moom, maanaam mu naafila ñaari ràkk. Bu dee nit ki xolam daa gumba, day dem ba day tàyyeel ci jàng Alxuraan, day tàyyeel ci durus ay xasida, maanaam lépp lu koy war a may tuyaaba, may ko yiw rek, maanaam day tàyyeel ci def ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni xol de dafa mel ni ci yeneen cër yi, dafa mel ni buur ak ay dagam, fu mu jéng jëm rek fa la yeneen cër yi di jëm. Kon nag ginnaaw moom mooy buur bi, yeneen cër yi ci des ñoom ñooy dag yi. Kon moom boo fexee ba mu defaru rek, lépp defaru. Moom la doon wax naan nit ki day doomu aadama am na ci moom cëram boo xam ni bu baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Daal ne loolu kat mooy ab xol. Kon nag lay tax sa xol dund di leer, maanaam nit ki war na cee góorgóorlu. Te xam-xam nag wax nañ ni kon bokk na ci li nga xam ne day dundal sab xol ba pare di ko leeral. Waxal ba tey ni waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira. Mu ne na nga xam ne day ni ko rawanteeg mbindeef yi mi ngi ci xam-xam ak jëfe xam-xam, mooy diine. Ndax it xam-xam kese du doy, te danañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Mu wax ni kon na nga xam ni rawanteeg nit ñi day maanaam mi ngi ci sàkku xam-xam ak am diine ju rafet, te mooy kon xam-xam ak di ko jëfe. Waaye bu fekkente ni nit ki amut xam-xam boobu mbaa jëfewul li mu xam, kooko du la mën a jiitu. Mel ni da nga ne ko ah, ma yaakaar ni ki gën mooy ki nga xamante ne ci askan wu tedd la bokk. Mu ne déedéet. Wa bihima yufdilu man xad faddala la bintisaabihi liman qad ixtala min jihatil ansaabi ummin wa abin fa fihima ijtahid maa taaddubi. Mu ne xam-xam boobu day ak jëfe xam-xam, muy xam-xam ak diine, na nga xam ni ci yooyu la kuy gën rek, ci ñaar yooyu lay gënee. Waaye du caaginu askan woo xam ni nit ki da cee bokk, askan wu kawe wu mu bokk ci wàllu ndeyam ak ci wàllu baayam. Kon nit ki lu askan wi mu bokk lu mu kawe kawe kawe, lu ñu ko fonk fonk, lu ñu ko wormaal wormaal wormaal, te nee na amut xam-xam, amut diine, nee na kooka maanaam fu suufe lay bokk. Moo tax mu ne kon na nga farlu ci ñaar yooyu te nga boole ciy teggin, ndax it xam-xam it lu mu bari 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 te ay teggin lalu ko du am njariñ. Waaw, fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi. Xam-xam lu mu bari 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 te ay teggin lalu ko, sëriñ bi nee na ay coono rek lay jural nit ki ak ay lor. Kon loolu nit ki da ca war a góorgóorlu. Am na benn borom woykat, benn woykat wam daa wax ni bil ilmi taxyaa qulubun xattuma arafat min qablu mal farqu bayna al xaqi wal mayni. Wax ni xam-xam day ci la xol yi di dundee, Te nee na xamuñu ci lu jiitu xam-xam ci loo xam ni maanaam moo mën a tàqale diggante dëgg ak ay nar, diggante dëgg ak fen dëgg. Xam-xam moo lay dimbali ba nga xam ni lii mooy li wér, lii moo wérut, lii mooy dëgg, lii du dëgg. Waaw, moo tax mu ne kon xam-xam ci la xol yi di dundee, te it kenn xamul ci lu jiitu xam-xam loo xam ne li mooy mën a tax nit ki mën a tàqale diggante dëgg ak lu dul dëgg. Mu waxaat ba tey ni wal ilmu lin nafsi nuurun tastadillu bihi alal xaqaa'iqi misla nuuri lil ayni. Waaw, nee na xam-xam mooy leer gi nga xamante ni maanaam jëmm ji ci lay mën a tegtaloo ba xam fu muy teg tànkam, ba xam lan mooy réalité yi, lan mooy dëgg-dëgg mbir yi li gën a wér. Ni nga xamante ni nee na mën nga ami bët te doo gis. Tey boo amee bët gumba woo dara jotu la, nga ne ci néeg bu lëndëm amoo làmp, maanaam doo gis, da ngay làmbatu rek waaye doo gis dara. Lay tax nit ki mën a gis nag, donte am nay bët, mooy bu amee bët ba pare day nekk fu leer, day am leer. Ni nga xam ne nag bët ngir mu mën a gis, maanaam faaw mu amub làmp mu leer leeral ko. Xam-xam noonu lay nekkee làmp boo xam ni nag mooy leeral jëmm ji ba mu xam fi muy teg tànkam, xam lan muy dëgg dëgg mbir yi, la jaadu, la jaaduwut, la war ak la warut, lu ci nekk mu xam ban taxawaay la ci war a am. Kon noonu la xam-xam amee solo, te it noonu la amee njariñ ba nit ki war cee góorgóorlu bu baax a baax. Waaye nag xam-xam bi mu amee solo noonu nag, mu doon loo xam ni dafa am ci jamono joo xam ni ci la gën a jàppandi, mooy waxtu ndaw. Te sëriñ bi daan na ci soññe bu baax, moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di wax ni sax sa doom ki am doomam mu toll ci jàng alxuraan, mu sàggan ba jàngul alxuraan mën koo mokkal, nee na daray àdduna jaru ko. Waaw, nee na daray àdduna jaru ko, ndax waxtu woowu ci la nit ki di mën a góorgóorlu ba mën a xam, ndax booba féex na, mën naa jàpp, mën naa mokkal, mën naa wattu. Ndax léeg-léeg rek ca daara ja nga gis tout tànk boo xam ni biñ koy indi daanaka da lay wóor ni xëy na daa sonal seen waa kër rek ñu bëgg ko indi ngir noppalu ndax ay atam. Waaye da ngay seetlu ne léeg-léeg sax mu mokkal loo xam ni moom sax yeggagul foofu. Baa ngis gone goo xam ni saar yiñ koy jàngal ca tableau ba moom da koy weesu ba mokkal yeneen saar yi nga xam ni day dégg mag ñi di ko jàng. Kon waxtu woowu dafa fekk xelam doon xel mu sell mu nga xam ni newagul ci ay problème, newagul ci jafe-jafe, kooko day yomb ci li nga koy jàngal mu mën koo jàpp, mën ko wattu. Moo tax kon xam-xam sàkk ko ci waxtu ndaw mooy li nga xamante ni mooy li gën. Te noonu ko sëriñ waxee ci ndaw, mu ne toll ci jàng alxuraan mën koo mokkal, nga sàggan ba mokkalu ko, daray àdduna jaru ko. Loolu war nañ ci bàyyi xel ñun jullit ñëpp, du ma ne taalibe yi rek sax, waaye ñun jullit ñëpp. Ndax gis nañ ni ci jamono ji ñu bari ci ñun day mel ni tubaab yi lañ gën a wóolu, ba ku ci yóbbu sa doom sax danga naan naa ko dugal daara rek ngir mu xelam mën a neex ba bu demee ci école kenn du ko raw. Te fekk na jubluwaay bi nga waroon a am mooy nga fexe ba sa doom mën a jàng alxuraan bu baax, mokkal ko. Su demee ba mu wóor leen nag mënta mokkal alxuraan ji, li ko sëriñ bi waxee woon, nga fexe ba mu jàng ba mokkal ba diggante tabaaraka ba naasi, te nga fexe ba xamal ko ay maslaay àddunaam. Loolu kon mooy li nga xam ni nit ki war na ci góorgóorlu bu baax a baax ci yar njabootam ci diine, xamal leen ko ci waxtu wi ñu nekkee ndaw. Su demee nag ba Yàlla dogal, ndax alxuraan du ñëpp la Yàlla dogal ñu koy mokkal, daa am ñu ko Yàlla jagleel. Su dee moom wóor ko ne nag la ko war lépp def na ko ci njabootam, waaye suñ borom a dogal loolu, na ko fexe ba mokkal ni ko sëriñ bi jàngalee diggante tabaaraka ba naasi, te xamal ko ay maslaay àdduna am te liggéeyloo ko. Loolu mooy li nga xamante ni mooy lii ñu war a def. Kon mel na ni waxtu wi jege na, xam naa kon bunt bi ñu war a dugg muy sàkku xam-xam ci waxtu ndaw ni mu amee solo, ak dañuy bàyyi ba jataay bi di ñëw incha allah ñu daal di ci jublu. Ñu ngi sant bu baax suñu caméraman sëriñ Xaadim Jaañ ak ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi yépp. Di sàkku nag ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy abonné ci groupe bi, ci chaîne YouTube bi di Nour Darayni TV, ngir chaîne YouTube la boo xam ne bi képp ku koy jàpp di ko teewlu doo ci gis lenn loo xam ni na la naqari ci sa wàllu diine, mbaa yoo xam ne yu tegginuwut la, mbaa loo xam ni dëppwul ak lislaam. Ni Sëriñ Saaliw Mbàkke radiyallaahu anhu waxoon ni lu dul lislaam aw ma cig defar, aw ma cig yàq, ak ñoom it ci noonu rek lañ fas yéenee doxe. Kon xam naa ñu jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah, ci alxamis yi ci waxtu yi.
In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kon seen jataayu fàttalante mi ngi noonu. Kon ba beneen yoon, incha Allah, jërë ngeen jëf.
الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي.